Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.
Ça va, namoon naa leen. Waaye yéen ci jàmm. Aca Yàlla.
Reug Reug lii xeeñ fan yii, lii waaj a ñëw.
Waaw, dama koy wax, dama koy wax de.
Ah déet déet déet, yàqatu der la bu noppi ci loo nekk.
Maa ngi si jàmm.
Baa yaa ngeen jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey da ngaa indi sa frère Brise de Mer numéro 2. Ah, combat bi gis nañu depuis ba tey ba mu taxawee ba tey gis nañu Reug Reug takk si rib.
Ah.
Combat bi depuis ba mu taxawee ba tey gis nañu Reug Reug takk si rib accompagné rakam.
Waaw. Waaw, mais ñun ñoo xewle.
Aha.
Na Pamboy sunu rakk la. Comprendre nga? Mu doon jàmbaar, doon koo xam ne du foyee làmb. Comprendre nga? Dañ koy ñaan rek Yàlla suñu borom defal ko ndam incha allah, te gëm nañ dina am ndam incha allah.
D'accord. Xale bi muy bëreel xam nga ko.
Waaw, xam nañ ko.
Aha.
Waaw, ndax booy ñoom ñëpp xamante nañ. Waaw, yàgg nañoo daje si àll ba. Waaw, xamante nañ bu baax, bokk nañ làmb du bëre.
Aha.
Pamboy moo ko jëloon, moom daa mujjee daanu. Boo leen déggee wax na ko, kon ñoom xamante nañ quoi.
Aha.
Waaw.
Ñu gis ni côté bee Modou moo indi, côté bee Reug Reug, ñu gis chaque jour yéen ñaar fan yii di ngeen a bokk terrain.
Waaw, mais lambu la rek. Lambu la rek. Ndax rakam jarbaatam mooy bëre, man sama rakkaay bëre. Lambu la, lambu moo leen boole rek.
Aha.
Yee.
Mais lamb moo leen boole, est-ce que lamb boobu amul beneen mu war a mën a xeeñaat muy ki nga xamante ne moom mooy champion du monde ak roi des arènes?
Ah, non, man moom wax dëgg Yàlla ba bëggee dëgg maa ngi fi rek di xaar, ndax lambu mooy sama métier, comprendre nga?
Aha.
Mais ay champion du monde ak roi des arènes bokkul quoi, bokkuñu, bokkuñu.
Aha. Lan mooy différence bi? Luy différence bi?
Sama titre mondial la, àdduna ñëpp ko xam. Roi des arènes Sénégal la yem, comprendre nga?
Sénégal la yem.
Kon bu leen képaré bokkuñu.
D'accord.
All right, yeah.
Depuis ba nga nekkee roi des arènes, depuis ba nga nekkee li nga xam te ne mooy champion du monde ba tey, ñu gis ni ñu ngi la doon xaar sa sortie. Boy Niang def benn blessure, mais ba tey Reug Reug gis nañu état de forme, xam na ni yow yaa ngi waajal. Waaw, ba tey gis nañ yaa ngi maintenir, Reug Reug mi ngi waajal.
Waaw, mais man moom boo bëggee dëgg-dëgg man comme li war a Massa Margane li muy wax, mbër mu ndaw da ngay pare chaque jour. Bu doonoon suba suba pare naa, ndax làmb mooy sama métier, sport laay def, maa ngi entraîné, maa ngi lekk ba naan, maa ngi lekk ba mandi, maa ngi naan ba mandi, sama jabar mu ngi may toppatoo. Waaw, maa ngi sant Yàlla.
D'accord.
Yeah.
Ci biir loolu am combat yu taxaw, combat yoo xam te ne mu ngi ñëw am 25 personnes muy Ama Baldé ak ki nga xam te ne moom mooy Franc. Shooting yi génn na, combat boobu nan nga gisee seen état physique?
Waaw, mais làmb la, ndax tey jii boo xoolee Franc instant yi daa bëgg a yëg si kaw, comprendre nga? Kon làmb ji lu ko Ama jaral benn Franc lay ëpp lu ko jaral, comprendre nga? Mais Ama dafa doon koo xam ne du patiner, you know. Làmb ju neex la daal, ku le meilleur gagne. Waaw, dina doon làmb ju neex.
Aha, ñoom ñaar kat moo ci gën a pare, gis nga shooting yi coow li bari na.
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Pare nañ.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ndax Ama Baldé mës ta mel nii, Franc tamit mës ta mel noonu, mais làmb la daal. Waaw, que le meilleur gagne incha allah.
Reug Reug Modou Lo.
Yow mënoo maa ba, yow Coly Faye mënoo maa ba.
Mais Reug Reug Modou Lo gars yi koy rumalaat.
Ah,
Reug Reug Modou Lo gars yi ñu ngi koy rumalaat de.
man maa ngi fi pour làmb rek, làmb gu ma boole ma jël incha allah.
D'accord. Mais jàpp nga ni combat bi mën naa jeexee ci 30 secondes yi ñuy wax ñoom ñaar?
Non, loolu amul, loolu mënta ne.
Li tax nga wax loolu?
Non, amul ay poids lourd.
Ah.
Xanaa ay mbër bu ñu entraîné ba yëg seen bopp, góob ma fa 30 secondes mën na fa am.
Lan moo tax nga boo ko da nga jàpp
Non, manu fa am, manu fa am.
mënu faa am na favori.
Gaa yëpp ay na déglul fi ma wax la, ma ne la ñëpp ay bët nañ yor di xool ak da nga yar xel di xalaat.
Aha. Combat mën naa jeexee ci bëri.
30 secondes amul. Waaw, mën naa jeexee si bëri, mën naa jeexee si kaw tamit. Lépp la laal, lambu la laal. Lambu reenu ñam la, kenn xam fu muy dammee. Mën ngaa ñëw préparer li fekk fa leneen.
D'accord.
Waaw, lambu mënoo matal lépp.
Lamine, waaw.
Connaisseur, lan nga gën a xaar ci combat bi?
Combat bi ñu xeex bëre. Wure. Xeex bëre. Waaw, loolu laay xaar si combat bi. Amateur yi tamit moom nañuy xaar.
Franc xam nga ko bu baax a baax. Bëgg naa nga ñëwal ma ci ay qualité am, ay forum lan la ci bëre, après nga ñëwal ma ci Ama Baldé. Donte mosoo leen bëre mbapat, mais seetaan nga ko depuis fu duggee ci làmb ba léegi. Franc d'abord, ay qualité Franc, ay forum ci làmb lan la?
Waaw, Franc champion la. Ndax gars yi ñu ngi wax ne maa ngi dégg ay gars yi ñu ne mënta bëre tànk. Franc day bëre tànkam. Tànkam boo ko laalee doo ko si daan. Boo jëlee tànkam mën naa génnewaat lu si gaaw gaaw. Mais loolu man maa ko xam, maa ngi moom. Comprendre nga? Doon na nit koo xam ne tamit daa respecté bés. Da koy jox lu mu moom. Comprendre nga? Ama nag kenn mënu kaa naataam la. Da ngay jékki-jékki mu génne fii, suba mu génne fii. Moo tax dafa doon mbër moo xam ne dafa ne dafa divi dafa lii nu mu tur ma la ko mën a expliquer nga. Voilà, yombul ak calculer, du calculer mbër. Comprendre nga? Waaw. Moo tax di nga gis lamb ju neex.
Di nga gis lamb ju neex, mais gis nañ ba tey combat boobu noonu polémique bi ci am.
C'est bon, ah. C'est bon.
Rek bàyyi ñu àggali, gis nga combat boobu.
Namaste. Let's go.
Waaw, may ñu benn bi waay nag. Gis nañ non, kii suñu xarit la. Gis nañ combat bi polémique bi ci am. Le fait que li ñu foogoon combat bi amul. Kon li ma la wax sànq.
Ay ay.
Kilifa bàyyi ma waay.
Ay, ñaari ponkal dañu reyante de. Saa Yaraax daan am sa Saa Yaraax daan nañ ko. Daan nañ Saa Yaraax. Daan nañ Saa Yaraax de Elmo. Muy yéen.
Daan nañ mbëru soose bee daan.
Waaw waaw. Reug Reug ñëw na. Reug Reug Boudia ñëw na. Reug Reug Boudia ñëw na. Reug Reug ñëw na. Reug noo ñëwee?
Nice.
Te noo ñëwee?
Nice. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xaar leen rek.
Reug Reug waay. La ilaha illallah. Reug Reug ñëw na. Mbaa Modou Lo du ñëw. Mbaa Modou Lo du ñëw. Reug Reug ngi ñëw Elmo. Reug Reug ngi ñëw. Reug Reug Elmo, Reug Reug ñëw na. May leen mu ñëw. Ay waay jile. Modou Lo day ñëw côté bee, Reug Reug ñëw côté bii. Te ñoo joxante sëriñ fii ñoom ñaar. Waaw waaw. Reug Reug ñëw na.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib.
Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.